Dugal liste bi. Donc loolu nekk aussi def polémique situation ba Ousmane Sonko dal di récupérer li nga xam la sécurité de Mame Matar Gueye fi nga xam ne moom mooy këram, bàyyee ko muy doxee noonu. Mu nekk polémique nag bu yaatu yaatu. Mon ami, mon jeune frère,
Góor jigéen ñi.
Coow li bëri na. Ousmane Sonko Génnam bi Porté li nga xam ne moom mooy xale yi bañ ñu boole leen ci mbir mi.
Coow li bëri na. Génnam bi.
Sécurité bi nga xam ne dindi na ko, nangu na ko, nee na moom moo wax monsieur l'intérieur que mu récupérer li nga xam ne mooy la sécurité de Mame Matar Gueye, parce que lui il n'est pas le seul et unique Yàlla sàkk pour mën a wax ci wax ci waxu saa waxi Jamra, mais sàmm jikko yi rek la doon wax. Donc mel ni dafa contre ñi nga xam ne ñoom ñoo
Macha Allah. Mame Matar Gueye mu koy félicité te di ko xamal ni héros la. Ku ko def héros héros la, ku ko deful héros héros la ci pàccam bi muy liggéey. Ndax démb Mame Matar Gueye ci fàttale wax nañu li nga xamante ni ànd sàmm jikko yi kañ la nekk, ba ka ci njëkk a wax si ñi ci mooy Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh, Cheikh Abdoulaye Lahat wax ci, ay kilifa diine wax ci. Kon loolu du lu ndaw. Seen première réunion bañ def ba coo am ca, ba ñuy gannaawal kilifa diine yi ca Wakaam, dellu na ci ba wax leen ku ci nekk ban âge nga amoon. Képp kuy xeex lu baax jàmbaar nga. Mame Matar fii la dëkk ci dëkk bi, dëkkul benn, dëkkul Nouakchott nii Inde, fii la dëkk di xeex lu mel nii. Buñ ko aarul kana koy aar?
Dëkk ci dëkk bi boole ko di defar dëkk bi.
Buñ ko aarul kana koy aar? Te yéen ñu leen di aar.
Attention, moom Mame Matar Gueye ak Ousmane Sonko pas pareil nag, frère.
Pas pareil pour toi.
Non.
Pour toi.
On parle de constitution.
Eh waay, constitution de l'état, constitution de Dieu moo ma gënal bu état.
Waaw, mais dama lay
Waaw, constitution wa ah dag maa laaj may dem de, bàyyi ba bàyyi ma rek.
Waaw, mais il faut pas il faut comparer ce qui est comparable quand même. Mame Matar Gueye et Ousmane Sonko sont pas les mêmes personnes.
Mënuñ doon sax benn, doonuñ sax benn. Li nga wax dëgg la de, duñ benn.
Bokkuñ sa personnalité, bokkuñu ñuy doxee, bokkuñu ñuy waxee.
Dëgg la.
Bokkuñu ñuy liggéeyee.
Dëgg la.
Kee réew.
Dëgg la, dëgg la.
Bokkuñ ku dénk Jamra ak ku dénk réew. Ba C'est pas pareil.
Li nga wax dëgg la. Dëgg la.
C'est pas loolu kay.
Bokkuñu.
Ka nga wax ma ko ak nga bañ ma, man maa la ko gën a xamal ni ko wax.
Billaahi dëgg la, bokkuñu de.
Maa la ko gën a xamal ni ko wax.
Wallaahi bokkuñu.
Benn kii institution la, kii réew lañ ko dénk ak dundu avenir ak Sénégal lañ ko dénk. Il peut ni pas bu leen sax boole, du benn papa. Je suis vraiment désolé.
Waaju ñoo doon benn.
Waaw, duñ sax benn.
Jërëjëf. Léegi mën naa biral.
Waaw, bu la neexee.
Mani la.
Mais bu leen comparer.
Mani la, dañ leen di comparer kay.
Non, non, sont pas pareils.
Ok.
Bokkuñu sax ñu ñuy liggéey.
Dañ leen di comparer. Yàlla sax ci boppam njëkk a comparer. Yaara mënoo ñoo tee comparer. Yow doo jàpp ne waruñ leen comparer, man ma jàpp ne war nañ leen comparer. Déedéet, yow jàpp li nga jàpp, ma jàpp li ma jàpp. C'est la vie qui est comme ça, monsieur. Ah, ma ni constitution nga may wax, man constitution de Dieu laa la wax. Yow constitution àdduna yi nga may wax.
Constitution de Dieu ñëpp la.
Man moom man de ah.
Diine bi ñun ñëpp am nañ ci part de responsabilité bu yaatu yaatu. Lépp lu ko nit jaaral pour yàqal suñu diine bii, dañuy jaral lu ko raw pour defar ko.
Merci. Comme tontu nga sa bopp, jërëjëf.
Mais c'est la vérité, il faut pas, je parle pas de Dieu. Yàlla ñëpp ko bokk.
Kon ça y est.
Noonu Yàlla ñëpp ko bokk.
Ma ba léegi li nga wax ni di ma ko de te maa ngi lay teewlu, saa yoo pare rek jox ma ci.
Pare naa.
Waaw, mosal ma ci saa yoo pare rek. Ma ne constitution lii nga may wax, man damay ñëwaat, amu ci lu muy man constitution de Dieu laa la wax. Mame Matar Gueye waxul ay waxam, waxul ay waxam, défendrul boppam. Dafa gis lu yàqum réew mu ciy kaas matin midi soir, taxaw ci ngir mu jàkk. Lii la Mame Matar Gueye def, deful leneen de. Kaasalul ndeyam, kaasalul baayam, kaasalul la kaasalul ma réew mi lay kaasal ci lu ko mën a yàq. Taxaw ci te di ci liggéey nag liggéey bu rafet dépp.
Ku ñàkk bakkanam, ku bëgg tay la bakkanam pour réew mi nag.
Tayle bakkan ngir réew, ñàkk a tayle bakkan ngir réew, lii may wax ci Mame Matar Gueye ma ñor. Pour muy leer, dëgg-dëgg la. Leneen buy doon leneen doon leneen.
Waaw, fàtte xaju fi.
Waaw, maa la ko wax de.
Fàtte xaju fi.
2021 fii la ñu fekk.
Leneen.
2016 fii la ñu fekk.
Léegi moom ñaata at ko fi fekk moom Mame Matar? Maa ngi jéggalu, bu magul sa waajur, sama waajur magu moom ak sama waajur. Kon moom ñaata at ko fi fekk? Moom Mame Matar ñaata at ko fi fekk? Ñun bu ñuy wax démb la ñuy wax, ñoom lu bari daf leen fee fekk. Nañuy fexe di wax li nga xamante ni mooy li nekk. Parloo neex na, far neex na, waaye dëgg it saf.
Waaw, dëgg lañu wax.
Te dara gënu ko cuq.
Dëgg boobu nag
Te ba léegi waxuma la ni waxoo dëgg, man nga laaj maay tontu. Amoo loo fi wax ma bañal la ko. Mame Matar di xeex li nga xamante ni mooy ngóor jigéen, te daf ko war a xeex ndax Yàllaa ko digle.
D'accord nañ ci moom, loolu kenn bañalu ko di mon ami.
Yéexee waaw, kon léegi nag, kon li nga xamante ni comme kenn bañalu ko yow xam nga question yi, kon waxal ko sa bopp nag, Bécaye.
Déedéet, non, déet, déet, non, xam nga dama bañ nga bañ def amalgame quoi. Parce que dañ li ngay wax nii.
Ah Musuma amalgame.
Non, si, xam nga Non, jeune frère, dañuy waxtaan.
Musuma amalgame. Musuma.
Non, dañuy waxtaan. Xam nga man li ma la expliqué, li ma la tegal, man li ma la tegal c'est 1 plus 1 égale 2. Man je t'ai expliqué par rapport à situation bi lii Ousmane Sonko génn ak li mu wax. Man fa laay waxee. Yow yaa fi bëgg ñu def comparaison di laajte parce que on a sécurisé Ousmane Sonko, forcément dañoo war a sécuriser Mame Matar Gueye. Mais la ñoom ñaar seen statut sax du benn.
Léegi mën nga maa bàyyi ma biral.
Avancé, avancé, waaw.
Ousmane Sonko fii la dëkk, Mame Matar fii la dëkk. Ousmane Sonko ni ñu ko war a sécurité, dañu war a sécurité Mame Matar.
Ah oui.
Da nga ko bëgg a bañ.
Non, du dama ko bëgg a bañ. Dama ne booy comparé Mame Matar Gueye ak Ousmane Sonko mënul nekk benn, mon ami.
Man nangul la ko dès le début ne la ma ne la
Waaw, kon nag loolu ba ma ko nangulee kay.
Ma ne la munu noo sax doon benn.
Waaw, kon ñu avancé. Parce que comprendre que mënuñoo nekk benn rek, c'est ça.
Waaw, xam nga lu tax mun noo nekk benn? Yaa ma indi constitution, ma indi la constitution de Dieu. Moo tax mënuñoo nekk benn. Yàlla du yaali, Yàlla du yaali. Man bu may fonk Mame Matar laay fonk, ndax la Yàlla wax lay def. Ngóor jigéen lay xeex.
Man bu may fonk Ousmane Sonko laay fonk.
Am nga ci plein droit. Kon nag jeex na. Yow fa nga féete wax nga ko, man it fa mu féete wax naa ko. Kon fa mu féete nangul ma ko ci lii may analyse. Yow it fa nga féete nga nangul ko sa bopp ci li ngay analyse, ndax man waxoo fi loo analyser ma bañal la ko. Ba léegi waxoo fi loo analyser ci lii ma bañal la ko. Constitution lii nga may wax, man ma ne la constitution de Dieu, damay appuyer waat neewaat fa.
Fanaan fa.
Ndax lii ay nit la yu booloo doon ay nasaraan, xalaat dara teg ko. Li Yàlla wax fu mu ko fekk fa wax ko.
Nga tamit Yàlla wax na bëgg sa réew de.
Dégg yow man yow may wax ak yow waxi nit, waxi nit. Yow gënoo maa bëgg sama réew, yow gënuma laa bëgg réew mi. Mame Matar Jamra li muy def bëgg réew moo ko yóbbee. Bëgg réewam, bëgg réewam jag nekk ci njub moo ko yóbbee lii mu def. Waaye leneen yóbbeewu ko, ndax demul Mali di ko fa wax, demul Bénin di ko fa wax, demul États-Unis di ko wax, ci réewam la ko waxee, ci réewam la koy défendre. Benn ñaar muy jëfe ay ndigalu Yàlla suñu borom ci askan. Kon xanaa ki yell na protéger de, xanaa ki yell na tatagal de. Kii man ku ko deful héros, man laa wax, man li may wax man la ñor, ku ko deful héros man def naa ko héros, man def naa ko héros ci boppam. Yow barki Dembo Njaay nga toog fii, ma toog nee, Kenza toog nii, ñu wax ci lii, félicité état bi ci liñ def, nga ànd ci à 100%. Yow yaa ma expliqué ne dañ ko doon waaje fiir, waajee wàcce vitre, wax ko ne ko nangam sangam dinañ lan rey, ndax lan yaa dugg ci ñun, kooku ngeen du ngeen ko protéger. Yow yaa ma expliqué li xew ba pare ngi ñu bëgg ko jël sànni pour lan? Ñu wax Nañ waxante dëgg.
Donc ko wooyee sànni di. Ñaata ñi yow yaa ngi ni di ci wax, sa vie nekkul en danger yow mi ci nekk di wax.
Déggoo li ma la wax de.
Kenza nekkul di ci wax ba tàmbali.
Waaye waaye yow doo dégg, xam nga yow da nga teewlu rek.
nekkul en danger. Ah.
Teewlu rek.
Allez-y.
Sama vie en danger, vie kii en danger.
Waaw.
Nga wax.
Duñu ay Sénégal.
Dañ laa harcelé, dañ maa harcelé, yow dañ laa harcelé. Te moom muy président bi, yow nga ma wax fii ne dañoo wàcc vitre harcelé ko, wax ko nangam sangam.
Ba ministre de l'intérieur jël sécurité yóbbu ko fa pour ñu protéger ko. Loolu war na wala warut yow?
Wax say wax rek man.
Déedéet, maanaam dañuy laajte comme ni nga ma doon laajtee sànq rek. War na wala warut? Yow yaa ma expliqué li xew ba xamal ma ni loolu war na, man it ma expliqué ba xamal ne war na. Tey nag kenn ne waru, ngeen ne warul. Non, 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 nañuy jël affaire yi di ko teg fi mu tegu, parce que ku ci nekk rek li ngay wax nit wala li ngay def nit, teg fa sa bopp ba pare. Yow yaa ma ni keroog fii toog wala dañ ko war a aar. Yow yaa ma expliqué ne carrément vitre lañ wàcce, xaw ma ko. Yaa ma ni dañ ko harcelé, wàcce vitre ne ko naa mag nangam ak sangam. Ñun ñëpp ñu kontaan ci li état bi jël sécurité pour ñu protéger Mame Matar ne dañ ko war a protéger, te ñun ñëpp d'accord kuy góor jigéen ñu lim la.
Ok.
Keroog ci laa lay wax fii Kenza ci affaire de Ahmed Khalifa Niass bi ñuy waxtaan, ma ne la gis nga ku ci nekk ak la la ca ñor, ma ne ku ci nekk ak la la ca ñor, parce que xoolal li ma la doon wax tey damaa am tontu, mooy xam na tôt ou tard mbiru góor jigéen ñi ni ko nar a nëppalee mu metti, kon ñoru ko ci ndax yàgg na fee ñu sànni ko. Waaye xam nga lu ko ca ñoroon, feebar bi wàllaate. Ma ne la police, gendarmerie nationale, kenn gënu leen xam seen liggéey. Ma ne la fii ku fi feebar sànq yaa ko fi wax, yaa ni Zal Mbaye dafa yées, yaa ni ndax dafa feebar xam ko ba pare di ko wàll nit ñi.
Loolu
Waa kon dafa wala na kon ku fi feebar dañ koy wax nit ñi xam ko.